أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على طول زمان، حمدا كثيرا إلى ملك المنان، وصلى الله على سيدنا محمد ولد العدنان الذي لأجله خلقوا الجنان، وعلى آله وصحبه ذو العدل والإحسان. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum pas-pas la, Cheikh Omar Tambidou Masbuhun Muhibbil Farox, moo di nuyu nekk waa aljana, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw bi ngeen nuyoo, siyaare leen, ñu bëgg a ñëw ak yéen ci ak njéemantu ci mbindam xutbu rabbaani Seydi Alaaji Omar Ibnu Ali radiyallahu anhu, ak njéemantu ci téere bu tedd boobu nga xam ne ginnaaw alquran téere ga farewut ko kaw, muy Yawaaqitul Faraid bi Seydi Omar Ndaw radiyallahu anhu. Ci téere boobu lañ bëgg ñëw ak yéen ci ay darsoo ki waxtaan. Di ñaan Yàlla rek commencé ko ci bismillah te yeggalee ko ci alhamdulillah. Ñu commencé comme Sëñ Omar Ndaw commencé, yeggalee comme Sëñ Omar Ndaw yeggalee, te lépp di njëriñ ñeel képp koo xam ne bëgg na Sëñ Omar Ndaw radiyallahu anhu. Ndeysaan, Yawaaqit nekk téere boo xam ne bokk na ci téere yi nga xam ne ñoo gën a yéeme ci monde ba mu daj. Su dee am na téere bu ko gën a yéeme, benn la, muy alquranul karim. Lu dul alquran rek, Yawaaqit moo la gën a foor, Yawaaqit moo la ëpp daraja. Ndax Yawaaqit asmaaullahi husna la lamboo, te asmaaullahi husna fa la rawante bi ne ci lawliyaaw yi. Lawliyaaw yi fu ñu kursoo mooy asmaaullahi husna, te asmaaullahi husna kursu boobu Sëñ Omar Ndaw jël première te amul deuxième te du ko am ba ilaa yawmi diin. Ndax asmaaullahi husna mooy te xam-xam bi nga xam ne moo gën a tedd ci mbooleem xeetu xam-xam yi jaam di xam. Te it nga ne lay do sax, Yàllaay seet ku ko neex rek mu jox ko ko, mu jël ko jox ko Sëñ Omar Ndaw radiyallahu anhu. Wax laa ne Yawaaqit téere bu yéeme la. Xaaral ma ñëw tënkal leen li nga xam ne mooy Yawaaqit. Avant ñu dugg ci darsu bi, ma tënkal leen téere bi rek, ngeen xam téere bi mooy ban téere. Téere la boo xam ne Sëñ Omar Ndaw mu ngi ko def 99 buntu, mu tolloo tur Yàlla yi. Kon loo cay déggee, tur wu nekk buntu la, tur wu nekk buntu la, ba tur Yàlla yi jeex. Kon def na ko 99 buntu. Radiyallahu anhu. Sëñ Omar Ndaw, Yawaaqit Faraid mu def ko abiyaat yi, mu def ko 1905 abiyaat ci yenn téere yi ma gis. Def na ko 1000 bayit ak 95 ci téere bi ma gis. Am na beneen téere bi ma gis tam, mu ne téere Yawaaqit abiyaat yi nekk na 1000 bayit ak 67 ci beneen téere bi ma gis. Loolu rek dafay tegtale ne Yawaaqit am na karaama ju ci ne, radiyallahu anhu. Def na ko loolu ci ay abiyaat. Muy téere boo xam ne Sëñ Omar Ndaw julli na ci ci yonent bi 100 yoon ak 42 yoon, 100 salaawaat ak 40 salaawaat ak ñaar. Sëñ Omar Ndaw def na ko ci biir Yawaaqitul Faraid. Te du ne bunt yépp am salaawaat, am na yenn bunt ci biir Yawaaqit, yaakaar naa mat na juróom ba juróom-ñeent, am na ci biir Yawaaqit ay bunt yoo xam ne amul salaawaat. Ci tënk ba tey ñu tënk leen Yawaaqit, Sëñ Omar Ndaw mu ngi ko def 10,000 333 la ci ay baat, mu Yawaaqitul Faraid bi Sëñ Omar Ndaw. 10,000 baat ak 3000 baat ak 33 la, moom Yawaaqitul Faraid bu Seydi Alaaji Omar radiyallahu anhu. Mu nekk téere boo xam ne dafay jas bu jaam bi, Yéegal ko ci boromam. Képp ko ngëb Yawaaqit di ko jàng tawhan aw karhan, da nga yegg ci Yàlla, tawhan aw karhan. Loolu Yàlla dogal. Ndax am na benn waykat bu ko way mu ne: abyaatuha tajzibul quluba tuwassiluha, fu mu ko jëmee? Ila aliyil kibiril baari albaadi. Mu ne Yawaaqit ay bayitam dafay jas bu xolu jaam bi, yéegal ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy aliyu, yéegal ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy kabiru, yéegal ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy baari, yéegal ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy baadi. Kon Yawaaqit ku koy jàng tawhan aw karhan di nga xam Yàlla, ndax Yawaaqit kat faydu la boo xam ne Yàlla ko jóor Sidi Alaaji Omar Ibnu Ali radiyallahu anhu. Ndax Yawaaqit faydu la. Ndeysaan, waykat boo xoon na ko: innal yawaaqita faydun saala man baahu, fan la jógee? Min hadratil qudsi fi kusuri wa tardaadi. Mu ne Yawaaqitul Faraa'id daal bu Seydi Alaaji Omar Ndaw bi, ñëpp na ko xam. Mu ne faydu la, faydu la boo xam ne dafa jee ko hadratul qudsi. Hadratul qudsi boo ko déggee, ma ne nekkut mulku, nekkut malakoot, nekkul jabaroot, nekkul haawoot, nekkul laahoot. Hadratul qudsi tolluwaay lay nekk ci jaam bi. Jaam bi dana toll ci Yàlla foo xam ne dana jeex ci Yàlla foo xam ne lu toll ni tarfatal ayni du ko mooy Yàlla. Sëñ Omar Ndaw foofu la toll woon, Yàlla jël ko jóor ko faydu asmaul husna. Moo tax mu ne innal yawaqiita faydun zaala man baahu, saala yol na man baahu balluwaay ba. Ndeysaan, njëriñu Yawaaqit kenn ku ne jot na ci. Yawaaqit ku ko dégg bëgg nga koy xam, ku ko xamut bëgg nga koy xam. Kon Yawaaqit faydu la saala man baahu radiyallahu anhu. Su ko defee kon tënkal nañ leen téere bi ci gàttal. Incha Allah ñu ñëw ci yéen rek commencé ko, di ñaan Yàlla yeggale ko ak jàmm. Sëñ Omar Ndaw nee na: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Walillahi lasmaul husna fad'u biha wa zaru allazina yulhidun fi asmaihi sayujzawna ma kaanu ya'malun. Mu ne bismillahi, turu Yàlla lay commencé sama wax ak sama jëf. Arrahmaani, Yàlla mi yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim, Yàlla mi yërëm ku ko soob ci àlaxira. Wasallal, Yàlla dolli xewallaahu Yàlla, ala sayyidina, suñu sang bi kalla Muhammadin Muhammad, wa sallama, tama dolli ko musal. Dañu wandaw ne na walillaahi, ñeel na Yàlla, asmaaw, ay tur, alhusne ya way rafet. Tur yooya faddaaw, na ngeen ko ñaan, bihaa, ci tur ya. Wasaro, ta ngeen bàyyi, allasina, ña nga xam ne, yulxiddoona, ñu ngi jëngal, fi asmaa, ci turam. Ñoom say ji saw na xes na leen di fay maakaanoo la ñu nekk yafaaloon doon ko def. Suñu wane lu fu bee téeréem bi mooy ay Alquran bu tedd bii. Mu ne Yàlla am na ay tur yu rafet, na ngeen ko ñaan ci tur ya, te ngeen bàyyi ñi nga xam ne dañuy jëngal turu Yàlla di ko jëfandikoo. Maanaam ku jël turu Yàlla di ko boole ak talsam di ko jëfandikoo ngir faj ci xaajo, ku jël turu Yàlla di ko jëfandikoo boole xaatim di faj ci xaajo, ñooñ bàyyi leen te ngeen jël turu Yàlla wu raxu dara. Comme Sëñ Omar Ndaw radiyallahu anhu. Sëñ Omar Ndaw nee na: alhamdulillahi si tafdili yàllaahu xaqada yawaaqitihi i xaqu yàllaahu. Mu ne alhamdu, mboolem xaaju cant, lillaa aji sax la ñeel Yàlla, si tafdilin, Yàlla mi boromuk ngëneel, ya Allahu, yow Yàlla. Sëñ Omar Ndaw nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo yor ngëneel. Yàlla moom maa ngi koy sant dëgg-dëgg sant. Pour nga xam sant nag dëgg, Sëñ Omar Ndaw du ko tënk ci ñaar, muy xaadi may nii ak xaadisay nii, comme ni ko ñëpp xamee, waaye dana leer ci buntu xamidu. Mu ne maa ngi sant Yàlla nag. Li tax ngay sant Yàlla mooy ngëneel gi. Kon cantam gi am na fu mu ko tënk, ndax Yàllaa ko defal ngëneel kat mu sant ko, ndax Yàlla kum defal da nga kaa war a sant, kum defalu sax da nga kaa war a sant, rawatina bi mu la defalee. Kon Yàllaa ko defal ngëneel moo tax mu koy sant, ndax Yàlla kat moo yor ngëneel te ku ko neex la koy jox. Innal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Kon Sëñ Omar Ndaw rek moo soob Yàlla mu jox ko lim ko jox, moo tax yi mu ngi sant Yàlla moomule. Mu ne yaa Allahu, yaa Allahu gi am na lu muy signifié ci biir téere bi. Lii daf lay màndargal na la téere bi di Yawaaqit, ba keroog Yawaaqit di jeex, bayit bu mu daaneel Allahu lay de. Moo tax yaa Allahu gi loolu lay signifié ci bayit bi.
Mu ne maa ngi sant Yàlla ci lan? Mu ne xaqada yawaaqiitihi, ci fas ay wurusam. Ndax yawaaqit asmaaullaahi husnaa la, asmaaullaahi husnaa la Sëñ Omar Ndaw tuddee ay wurus. Yawaaqit jamu yaaquut la, yaaquut mooy benn wurus. Wurus la woo xam ne moo gën a foor ci wurus yi. Turu Yàlla yi nag la Sëñ Omar Ndaw jël di ko niroole ak wurus. Benn, ñaar, ñett, ba turu Yàlla yi jeex, benn bu nekk nekk wurus, soo ko boole mu jox la yawaaqit. Kon moo lim namm ci xaqade yawaaqit mooy fas ay wurusam. Ndeysaan, mooy nose. Xaqade yawaaqit mooy wëy ay tur Yàlla. Ndax dafa fekkoon asmaaullaahi husnaa nekkoon tur yoo xam ne kenn woyut ko. Ndax Allahu fu nekkoon, Rahmaanu Rahiim, Maliku, Quddus ba Sabuuru. Sëñ Omar Ndaw jël ko nag di ko rabbu, di ko teg, di ko teglante, di ko teglante, di ko teglante, nam gën a rafetee jox ñu ko. Loolu muy xaqade yawaaqit yi. Mu ne yaa xaqu aji dëggu ji, ya Allahu yow Yàlla, radiyallahu anhu. Te soo xoolee asmaaullaahi husnaa, ki ci njëkkoon woy ci jamono kuñ xam, 60 abyaat ak 6 kot la ci defoon. 66 képp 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 la defoon ci asmaaullaahi husnaa. Te jamono boobu waaju dañ ko xéemoon lool, naan téere bii de képp ku ko jàng, xaajo boo mën a xam ci àdduna, Yàlla dina ko faj. Xam naa bu ñu gisoon yawaaxit bi Sëñ Omar Ndaw moom, loxo da dem gémmiñ te du yóbbaale tib. Radiyallahu anhu Sëñ Omar Ndaw, yal na Yàlla fayal ñu ko. Mu ne ad'uka ya rabbi bismin jaamihin hasanin fastajibi da'awaati rabbi Yallaahu. Mu ne ad'uka, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, wala ad'uka, maa ngi lay ñaan yaa rabbi, yow sama borom, di la ñaan bi ismin ci tur, na mu ci Allahu, a jaamihin tur wala aji dajale mboolem tur yi, hasanin tur wala aji rafet. Mu ne yow Yàlla, fastajibi, na nga sàkkoo nangu, a da'awaati ñaan yi, rabbi yow sama borom, ya Allahu yow Yàlla, radiyallahu anhu. Xam nga boo xoolee aaya bi njëkk ubbee téere bi, daf ne walillahi lasmaa husna, lu mu tegoon, fad'uuhu, na ngeen ñaan. Sëñ Omar bu ñu sante Yàlla nag mu commencé ñaan. Ak dégg ndigal. Moo tax ad'uka, maa ngi lay ñaan, yaa rabbi yow borom bi, bismin ci tur, mu namu ci baatu Allah, a jaamihin bu aji dajale mboolem tur yi, hasanin tur aji rafet, waaye waaye fastajibi nangul da'awaati ñaan yi, rabbi yow borom bi, ya Allahu Yàlla. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci tur wi nga xam ne mooy Allah, ndax tur la woo xam ne mboolem tur Yàlla yépp boo leen dàqee dafay dellu ci Allah. Ndax boo ne Rahmaanu aji yërëm ji kan la? Allahu. Soo ne Rahiimu kan la? Allahu. Soo ne Maliku kan la? Allahu. Kon loolu jaamio. Su ko defee xasanin tur aji rafet la. Moo tax mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci tur wi nga xam ne moo dajale si mboolem tur yi, tur wi nga xam ne moo rafet, kon nangul ñaan yi, yaa rabbi ya Allahu. Radiyallahu anhu. Sëñ Omar Ndaw nee na wallaahu sirfun li saatin sa'nuha hajabun jaamiu asmaaka wal awsaafi Yallaahu. Mu ne wallaahu Yàlla, mu namu ci baatu Allahu, sirfun aji sell la, li saatin ñeel jëmm ji, waaye sa'nuha mbiru jëmm ji de, hajabun dafa yéeme, ndax baatu Allah de jaamiu asmaaka moo dajale si mboolem tur yi, wal awsaaf ak mboolem melo yi, ya Allahu yow Yàlla. Mu ne yow Yàlla, sa tur wi dafa sell, tur wi dafa sell ñeel jëmm ji, waaye mbiru jëmm ji moom dafa xéeme. Waaye ndax baatu Allah de moo dajale mboolem tur yi, ndax xanaa tur Yàlla yépp seeni leer ak seeni may ak lépp Yàlla nga ko dal taxañ ko ci baatu Allah. Ndax tur Yàlla yépp boo leen dàqee ci Allah lay dellu, wal awsaaf ak melo yi, ndax Yàlla dafa am ay tur, am ay melo. Bokk na ca melo ya alimu, incha Allah dana ñëw ci buntu téere bi, yu bëri ak samiyo ak basir, yooyu yëpp ay sifa la, waaye loolu yëpp daf boo ko dàqee dafay dellu ci baatu Allah. Kon Allahu mooy président yi tur yi, lépp pare ci Allahu lay dellu. Moo tax mu ne wallaahu Yàlla sirfun aji sell la, li saati ñeel jëmm ji, waaye saxnuha mbiru jëmm ji de ajabun dafa yéeme, ndax turu Allahu de jaamiu asmaaka moo dajale sa mboolem turi yow Yàlla, wal awsaaf ak mboolem melo yi, ya Allahu Yàlla. Saxnuha ajabun nag ndeysaan mbir mu yéeme la. Alquran dafa wax ne yasaluhu man fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'ni. Ndeysaan biñ laajte loolu mooy lan, mooy yaxya wa yumiit wa yarsuqu wa yazid wa yanqus. Mooy Yàlla mbiram daal mooy Dana dundal ñu war a dundal, dana rey ñu war a rey, dana wërsëgal ñu war a wërsëgal, dina dolli ñu war a dolli, dina wàññi ñu war a wàññi. Loolu mooy sa'nu ilahiya, mooy huwa sa'nu wa huwa fi sha'ni. Yàlla nañ bokk si ñami dundal, Yàlla nañ bokk si ñami wërsëgal, Yàlla nañ bokk si ñami dolli. Ndax Yàlla wa huwa fi sha'ni mooy day dundal ñu war a dundal, rey ñi mu war a rey, wërsëgal ñi mu war a wërsëgal, dolli ñi mu war a dolli, wàññi ñi mu war a wàññi. Yàlla nañ bokk si ñami dundal, Yàlla nañ bokk si ñami wërsëgal, Yàlla nañ bokk ca ñami dolli. Loolu mooy wa fi sha'ni. Su ko defee xam naa comme commencement la, ñu ñëw ci bayit bi rek daal di daanelee. Mu ne yaa baa samiyan wa mustaqan nafa shuraka murtajilan alaman li zaati Yàllaahu. Ñoo man daw ne yaa baa bañ na de, yaa baa lànk na de, moom baatu Allah samiyan turandoor, wa mustaqan ak xaduwaay. Xaduwaay mooy fu mu bayee ko, ndax baat boo gis ci baat yi ba baat yi jeex, comme baatu bi nga xam ne mooy baatu samion, fu mu bayee ko, sama gi firi dégg, baatu bashir fu mu bayee ko, basar gi firi gis, waaye baatu Allah kenn mënu la wax ne ci fi'lu nangam la génnee. Loolu mooy wa mustaqan, tur Yàlla bañ na xaduwaay. Ba tey nafaa dàq na moom tur wa suraka bokkaale, ndax Yàlla turam woowu di baatu Allah kenn du ko bokkaale. Lu tax? Ndax tur wi de murtajilan, murtajal la, tur wi dafa way, alaman mandarga la li zaati ñeel jëmm ji, ya Allahu Yàlla. Mu ne Yàlla turam bañ na turandoor, mosu leen a dégg kuñ tuddee Allahu, ndax tur yépp mën nañ ko bokk, ndax jàng ngeen ci Alquran raufu rahim, raufu yonent bi la, rahimu yonent bi la, waaye baatu Allah doo ko dégg, ndax Yàlla kenn du ko tuddee doom, ndax jàng ngeen ci Alquran hal taxlamu lahu samiyan, ndax yéen xamal ngeen Yàlla turandoor? Kon baatu Allah la ci namu, Yàlla baatu Allah boobu amul turandoor. Loolu mooy yaa baa samiyan, yaa baa bañ na moom Yàlla samiyan turandoor, muy baatu Allah la ci namu. Wa mustaqan bañ na xaduwaay, amul fenn fu mu bayee ko. Ba tey nafaa dàq na suraka bokkaale, tur Allahu kenn du ko bokkaale. Lu tax? Ndax tur yu murtajilan, dafa way, xala man di mandar li saati ñeel jënd bi. Suñu waxee murtajal mën nañ ko déggee beneen maanaa, maanaam tur la woo xam ne noo ko defee Allahu la lay jox. Soo ko defee liif laam laam asaqeer, Allahu la. Soo dindee benn alif gi, luy des lillaahi, ba tey Yàlla la, lillaahi rabbil alamin. Soo dindaatee beneen laam gi, luy des lahu, ba tey lahu Yàlla la, lahu maa fi samaawaati maa fi ardi. Ba tey soo ko dindee mu des ha, ha gi Yàlla la, qul huwa Allahu ahadu Allahu samad. Kon turu murtajal la, xalaman xalam na li saatin ñeel jëmm ja ya Allahu. Su ko defee kon ñu wàccee fi darsu bi di jéggalu borom xam-xam yi nga xam ne darsu dina yegg ci moom. Lépp lu jub ci Yàlla la, lu ci dëng suñu gàtt xam-xam la, suñu ñàkk fataa. Di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.